Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Moussa Bala Fofana, bokk ci leaderu parti bii di Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci luñ tàmbalee gis ab apaisement ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. Ci li ni mel, kii di Moussa Bala Fofana ne kii di président Macky Sall, ba muy jël ndogal di tëj 1000 détenus politiques, ne kookee na xam ko ne moo ngi doon métital lu tolloog 100 000 nit. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne réewu Sénégal nu mu bindoo moom mooy que ne bu fekkee ne yaa ngi bundu xatal benn nit, yaa ngi bundu xatal 100 nit yu nga xam ne ñoo ngi topp ci ginnaawam. Te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne bu ab nit ñàkkee bakkanam, boo demee ci dëj ba, lum dee dee di nga fa fekk 100 nit yuy ñëw assister famille boobee nekk ci naqar. Ne tamit kii di président Macky Sall na xam ko ne ci bépp ndogal bu mu jël daal di libéré ab détenu politique, moo ngi ji bànneex lu tolloog 100 nit yu topp ci ginnaaw détenu politique boobee. Ginnaaw li ni mel, kii di Moussa Balla Fofana daal di wéyal ne ci ndogal lu waa Conseil constitutionnel jël daal di dàq ndogal lu kii président Macky Sall jël te mu doonoon annuler élection yi ci réew mi di Sénégal, ne loolee moo ngi koy rafetlu bu baax a baax, te ne décision boobee daal dinay jubalewaat askanu Sénégal ak justice bi nga xam ne lu ëpp ci Sénégalais yi wóolootuñ ko woon. Ne lu sabab Sénégalais yëpp daal di kontaan ba noppi daal di d'accord ci ndogal loolee waa Conseil constitutionnel jël, daa fekk ne waa Conseil constitutionnel dañoo appliquer loi. Ne waa Conseil constitutionnel, Sénégalais yi leen rek lañ leen di xaare, di leen ko xaarandil, te moom mooy ñuy appliquer loi ci réew mi di Sénégal. Ndax ne ñooñee lu mënti am ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bu ñu fi amalee élection ba noppi, ñoom ñooy proclamer résultat yi. Waaye tamit ne ñooñee ñu dippee les sept sages, tant que seen mandat jeexul, kenn du leen mën a jële biir Conseil constitutionnel, même sax bu fekkee ne réewu Sénégal daa am président bu bees. Ne mandat wu sept sages yooyee fii ak 6 ans lay jeex, te lu war sept sages yooyee moom mooy ñuy appliquer la loi. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Sarré, bokk ci leaderu parti bii di Pastef, ginnaaw ba kii di Khalifa Sall génnee, buñ jékkee-jékkee gis ay détenus politique yu bokk ci parti bi di Pastef ñu leen di bàyyi, loolee lu ko sabab daa am lu làqu ci suuf luñ waxul Sénégalais yi. Nee moom digg bëccëg la demoon daal di uy ji kii di président Macky Sall ci dialogue national bu mu oote woon ci réew mi di Sénégal, te ne si loolee dañ ko doon jiiñ ko ne daa amuloon ak deal moom ak kii di président Macky Sall. Ne jékki-jékki nañ nag gis ay détenus politique yu bokk parti bi di Pastef ñu leen di bàyyi, te loolee waa parti bi di Pastef dañoo war a génn leeral lu sabab loolee. Si li ni mel nag, kii di Moustapha Sarré yëkkati na ay kàddu daal di siy tontu kii di Khalifa Sall. Kii di Moustapha Sarré ne parti bi di Pastef dañoo yàgg a wax que ne duñ mës a négocier ak ki nga xam ne daa jël paaka daal di koy teg seen put. Ne li ni mel lenn la woon ci ponk yi nga xam ne moom moo sababoon ba kii di président Macky Sall ootee fii ab dialogue, te mu jàppoon ay détenus politiques yu bëri yu bokk ci biir parti bi di Pastef. Waa Pastef nanguwuñu woon a dem daal di uyu ci dialogue boobee. Ne dëgg la naam, kii di président Macky Sall yónnee na ay médiateur ngir ñooñee daal di waxtaan ak kii di président Ousmane Sonko ngir mu daal di nangu waxtaan ak moom. Waaye ne kii di président Ousmane Sonko lu mu xamaloon médiateur yooyee moom mooy que ne tant que kii di président Macky Sall libéré wul kullu détenu politique ci réew mi di Sénégal, benn waxtaan du jaar seen diggante. Ne kàddu yooyee, ginnaaw ba ko médiateur yi yeggee kii di président Macky Sall, si la kii di président Macky Sall tàmbale di bàyyi détenu politique yi ci réew mi di Sénégal. Waaye kii di Moustapha Sarré daal di wéyal ne waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal amagul benn waxtaan bu tàmbale ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall, ndax kii di président Ousmane Sonko condition boobee la daal di exiger ba noppi ñu soog a amal ay waxtaan ci réew mi di Sénégal moom ak kii di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci bés bi nga xam ne moom lañ war a libérer kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye ne lu leer ba am mooy que ne kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye, buñ fixé waatee date bi nga xam ne moom la ñuy amal ay campagne électorale ci réew mi di Sénégal, ne ñaar ñooñee dinañ amal seen campagne électorale, ndax loolee dina fekk ñu génn ci kaso bañ nekk ca Cap Manuel. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di wéyal ne 2 heures de temps avant ñuy bàyyi kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye, dina def benn publication ci compte Facebook am, daal di wax patriote yépp que ne.
dañuy waaj a bàyyi kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye. Ne bu defee li ni mel, patriote yëpp dinañ bàbbeeku daal di dem cité kër góor gi, daal di fay xaar kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye, daal di leen di accueillir ndax liberté boobee ñu am. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di wéyal ne kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye dinañ leen bàyyi balaa lundi. Kon kii di Bassirou Diomaye Faye ak kii di président Ousmane Sonko, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Bara Ndiaye, ñoom ñaar ñooñee dinañ leen bàyyi ci weekend bi, maanaam tey wala suba. Kàddu yooyee du suñuy kàddu, waaye kii di Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur moom moo ko jibal ginnaaw bañ koy dalal ci benn émission ci biir télé digital bi ñu dippee Sénégal 7. Ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Gassama, di directeur régional bu Amnesty International biir Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci climat politique bi actuellement ci réew mi di Sénégal. Ci li ni mel, kii di Mamadou Gassama ne ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal, kii di président Macky Sall moo ngi commencé di apaiser climat politique bi, te li ni mel moo ngi ko tàmbalee ci di libérer ay détenus politiques. Ne lu président Macky Sall jël ndogal di libérer ay détenus politiques ci réew mi di Sénégal, jëf ju rafet la te moo koy rafetlu, te moo ngi encouragé bu baax kii di président Macky Sall mu daal di wëyal yoon boobee mu jël. Waaye nee nag kii di président Macky Sall moo ngi libéré détenus politique yu dëkkee Dakar kese, daal di bàyyi détenu politique yu nekk ci région yi. Ne kii di président Macky Sall lu ko war moom mooy mu daal di bàyyi tamit détenu politique yu nekk ci région yi, ndax ne ci région bu Ziguinchor, région boobee bokk na ci région yu ëpp détenu politique ci réew mi di Sénégal. Ne foofee yemuñ ci daal di jàpp ay mag rek, waaye foofee jàppaale nañ sax ay mineur yoo xam ne dañ leen a tëj ci kaso yi. Ne si li ni mel nag, moom en tant que représentant wu Amnesty International ci réewu Sénégal, jéemoon na ci amal ay médiation ngir kii di président Macky Sall bàyyi mineur yooyu ñu jàpp ci région bu Ziguinchor. Waaye ne médiation boobee mujjuta sabab zone yooyee daal di génn ca kaso bañ nekk ca Ziguinchor. Ne si mineur yooyee am na ñi nga xam ne sax foofee lañ obligé woon daal di amal seen examen wu BFEM, ndax ne ci mineur yooyee am na ñoo xam ne depuis 2 ans ñoo ngi leen tëj ci kaso ba ca Ziguinchor. Ne sëgëm nag kii di président Macky Sall tàmbale na di bàyyi prisonnier politique yi ci réew bii di Sénégal, na ko daal di wëyal, daal di koy yóbbu tamit ci région yi. Bu ko defee mineur yooyee ñu tëjoon ca Ziguinchor daal di mën a génn, daal di wëyal seen activité, ndax ne kenn warta jàpp mineur ci ay manifestation bëgg a jaarale foofee daal di yàq avenir am. Li lañ leen andiloon ci actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.